Ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal, jàmbaari Serigne Cheikh Fall Baye góor ji. Mu mel ni ndigal li nga xam ne nii moo jóge woon kër Serigne Touba ñëw kër maam Cheikh Rahim Fall, muy ay toggi ndogu maam Cheikh Rafal di ko liggéeyal Serigne Bamba ba ñibbi àjjana, ay doomam nekk ca di wéyale ndigal loolu. Tey jii nag mu rogalaat ba ci sëtam yi. Tey jii nag mu mel ni ñu ngi jàkkaarloo kenn ci njabootug Serigne Cheikh ndigal di gaynde Xelkom. Mu mel ni Serigne Dame Fall mi ngi noonu toog ak mboolem taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi, doon jàmbaar joo xam ne nii nag li may wax faral di wax rek, ndax doomi mbër day nuru mbër, nu xam ni mbëree baayam. Yow kat sa maam Cheikh Rafal ba muy jàkkaarloog Serigne Touba da ko waxoon ni man kat jox naa la sama lépp ba mu des sama jom ak sama ngor. Sama jom ji nag moom laa lay liggéeyee ba laq sa ngërëm ma dégg Mbàkke bàllay sa, waaye nag sama ngor gi moom laay téye sàmmanti koog ba pas-pas bi ma fasante ak yow du fecc ko. Loolu la sa maam waxoon Serigne Touba. Te it sa maam nag fii nga toll fi la tolloon raw góor ñëpp. Serigne Cheikh Fall Baye góor it fii nga toll fi la tolloon raw góor ñëpp. Sa waajur bu baax wi nga xam ne moom nga siyaare ji woon, jël sa addiya ju takku ji ànd koog say taalibe, ànd koog say xarit ak say soppe, ba muy raw góor it fii nga toll foofu la toll. Kon sëñ Daam boo tollee fii fas yéene siyaar sa waajur bu baax wi ànd ak say taalibe, kon jàpp na ni delloo nga buum ca booy booba. Di ñaan nag saa borom guddal sa fan lool. Njàmbaar nag yàgg naa feeñ, gaynde yàgg naa daan. Mu mel ni nag woo nga say taalibe, woo say xarit, woo say am di jàmm nu gunge la nga fas yéene liggéeyal sa waajur bu baax wi ci liggéey bi ngay liggéeyal sa maam Cheikh Rafal li nga xam ne nii moo jële woon ndigal loolu ci Serigne Touba Xaadimu Mustafa. Kon sëñ Daam liggéey baa ngi noonu, noo ko àndeek taalibe yi ak xarit ak soppay ba tey ji nga jébbal lim bu toll noonu sa waajur bu baax wi.
Di siyaare ñëpp, di ñaanal Serigne Cheikh Roqee mu yàgg te wér, di ñaanal Serigne Dame Nihma it mu yàgg te wér. Saa borom yàpp yokk ay xéwalam, sàmm ko ak mboolem ñi mu àndal doole Cheikh Rafal. Di ko ñaanal rek mu yeggaleeg sago, ndax it li ñuy wax ne garab gu nekk loo ca daggee rek moo cay jebbi. Moom jël na tànki waajuram wi ànd ak mbooloo mi di leen xiirtal ci liggéeyal Yàlla, liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ñu ngi koy ñaanal saa borom yokk ko kattan te lépp li mu naal ak lu mu bëgg ci yoonu maamam wi ak ci yoonu baayam, Yàlla na ko saa borom defal doole ak ay xéwal yu mu ko mën a ànd ak mboolem taalibe yi te def ko ni mu ko bëggee ci doole Cheikh Rafal.
Barkeb sëñ Cheikh Fall borom digal, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax. Kaddu yi du gudd, kaddu yi cant la rek, ndax li waral kaddu yi lenn rek la, di wane ni sëñ daam ñi mu àndal, sëñ daam naxu leen. Woote gi baat boobu rek dajoo doyoon sëkk, naxu leen. Woone leen ba ngeen ñëw, ngeen jox ko mu ànd ak yéen ba ci ko tedd ki jox ko ko, wala ni li ngeen ma jox man ngeen ko jox, waaye fii laa ko jëmee, te ki ngeen ko jox fi mu ko jëmee ci Cheikh Ibra, ndax mooy Cheikh Ibra, kon mata na ko. Kon li leen di waraat yéen taalibe yi, jokk ci moom, na ngeen ko jàppale, na ngeen ko dimbali. Ci li ngeen koy dimbalee mooy sëñ daam kat yoon wi mu jëm yombul de, te ku ne ko yomb na da nga koy nax. Jàmbaar la, gor la, garmi la, xeebalu leen dara, lu ngeen nekk ma nga ca. Kon moom it lu mu leen woo na ngeen ko ca fekk. Ndaw Bu tollee fii mu toll, mi ngi doon xalaat leneen, takk ba mu dëgër xalaat ci leneen, waaye takk na ko ba mu dëgër mu jébbal ko fi waajuram. Kon kooku am na jom, xam na fa mu jëm. Yéen ñi nga xamante nag yéen a ànd ak moom, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, amul leen sago ci moom. Mooy waral sax yéen saa ngeen def ba def lu ngeen mënul, waaye na ngeen xam ni li ngeen koy dimbalee, li ma leen waxoon démb lenn rek la. Fépp foo xamante ni buñ fa taxawee yëpp ko, ay waay na ngeen fexe ba bu ngeen fa taxawee na ngeen ko siggil. Njabootuk sëñ daam kat fun jaar nanu am fulla ak fayda joo xamante ni kenn du yëpp sëñ daam jaarale ko ci ñoom. Waaye bu leen kenn yëpp ngir jaarale ko ci sëñ daam, nit kat da nga ko wuti ci nu ni. Kon nag bu nuy wut nani maytu, nani fegu, nani fagaru. Koor gi buñ ci jógee am murit du wàcc. Kon nanu xam ne lu nu woo jëf rek ko waral, te bu nuy jëfit mën a jariñu. Kon yàlla nu sëriñ bokk dimbali. Sant nanu nag, gërëm nanu ñëpp, muy góor muy jigéen, ak ku amoon yéene sëñ daam sant na la, gërëm na la. Kon ñu jox ko kàddu yi mu tëj.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey moom sunu xol moo sedd, moo tax daanaka sunu wax du bari, ndax fekkuñu fi loolu. Ndax kin doon jëfal tey moo nu dàq jëf te daanaka du wax. Waaye daal bisub tey jii bisub mbégte waar la ci man, moo xam ni damaa dolli ko waat. Fi ni yitte ji ma gën a am waxtu yi ma waxee yow mooy naka laay def ba li ma def ren bu déwénee ma weesu ko. Waaw, loolu fi ni moo gën a nekk sama yitte. Waaye ginnaaw loolu itam maa ngi ñaanal sëriñ Seex Ndigal sunu borom guddalaw fanam te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra lépp sunu borom kàttanal ko te bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam, nu bokk ànd topp ci ginnaawam. Di ko ñaanal taalibe yëpp. Waaye tey daal sama xol sedd na, sant naa taalibe yëpp, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom lay àndal di liggéeyal sëriñ Seex Ndigal. Ndax man damay faral di wax ni ñoom ñi ànd ak man képp ku ci mënoon a jote ci sëriñ bi doo ñëw ci man. Kon ñëw gi ñëw ci man damaa xam ni sëriñ bi la rek moo leen xiir ci sama jëm. Waaw, loolu moom li fi nit ñi toog taxul ma di ko wax, waaye lu ma dund ak ñoom la te war xam nañ ko ñoom itam. Te waxtu wu ne ci li ma leen di xiir mooy sëriñ bi. Waaw, kon maa ngi sant taalib yëpp, di ci jiital nag jëwriñ yi. Ku ci mel ni jëwriñ yi Touba muy sëriñ Amsa, nga xam ni sonn na lool suba ak ngoon, moo nekk di defar gone yi, di leen xiir ci liggéeyub sëriñ bi. Ak jëwriñ yi Ndakaaru muy Ahmadou Bamba, xëy na ñëwut sax waaye xam na ni xolam mi ngi fi, yebal na mbooleem ñi nga xam ne ñoo féete caaro yi te ànd ak ñun liggéey bi ñu liggéeyal sëriñ bi, ñu yónnee seen addiya. Moom itam maa ngi koy sant bu baax, fa mu nekk xam naa ne moom waxtu yi xolom fii rek la ne. Ak jëwriñ Sin Modou Lo mi nga xam ni moom moo féete biir Ndakaaru, nekk Kolobaan di fa liggéey liggéey bu rafet te ànd ko mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo féete foofa. Ñoom itam maa ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di sant itam samay soppe ak samay xarit, ndax man damaa bëri soppe.
Loolu am na.
Te lépp li ko waral mooy Serigne Cheikh Ndigal. Waaw, man fee ma nekk sax damay toog ba ci yàgg ma ne waa nit ñi man ni ma ñàkkee solo, waaye lépp rek dama koy delloo ci Serigne Cheikh Ndigal, ndax ku ma bëgg rek jëmmam ma tax. Kon li may ñaan mooy Serigne Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg, ñu yàgg topp ci ginnaawam. Te liggéey bii ñuy liggéey nag liñ ciy ñaan mooy yàlla bu nu woro, yàlla ñu nangul sunu liggéey. Di ñaan njabootu Cheikh Fall gépp, liggéey bii ñuy liggéey ci koor gi depuis ba mu tàmbalee ba léegi ñu nekk ci ay coono, yàlla buñ ko réccu tey ak ëllëg, te yàlla buñ waru, yàlla ñu Cheikh Ibra nangul liggéey bii ñu liggéey ci koor gi. Ñu ngi koy ñaanal njabootu Cheikh Fall gépp, di ñaanal Serigne Amni Fall Modou Mbenda mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njabootu Cheikh Fall gi ak mbooleem taalibe yi nga xam ni ñoo aju ci ginnaaw. Waaye daal tey daal sama xol sedd na guy, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Fa la ilaha illallah. La ilaha.